Sëñ Mbàkke Soxna Lo daa wax ni koo xamante ne nii soo jógee doo ko nekk te mën nga la ñàkk ànd, da nga koy soññ bala ngaa jóg. Moo tax ñu yëkkati kàddu ci turu sëñ bi mu dugg seeni nopp ba xam ne ku yaafuus yaa tàggal sa bopp, waaye ñoom li ñu war a wax wax nañ ko. Yoon wi du yoonu ay at, yoonu yitte la, yitte, yitte rek moo ci maye dara. Loolu bëggoon naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, te gën a bàyyi xel nag bisub Sëñ Tuubaa bi di ñëw, muy 20 Muharram. Bis boobu yi lañu am, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Lii biñ koy sos, loolu rek a taxoon ñu sos ko, te it fas nañ yéene nag li fekk noo ngi noyyi moom ca kanam lay jëm. Nu wéet ci ak mu xumb ci lañ yemale. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi am cant bu rëy di sant sunu Borom subhaanahu wa taala, di julliwaat ci Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye di santaat Sëriñ Tuuba bu baax a baax a baax. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ bi, am nañ mbégte bu baax, ñu mbokk yi teew fii yëpp ak yéene woon teew ci sa kanam, di la ziyaare, waaye di toog di teg sa loxo suñu ziyaar ak suñuy ñaan ak suñu cant, jëmale ko ci sa mbokk mu baax mi nga xam ne mooy sa lépp, muy lépp, muy Sëriñ Muntaxa. Jëlale na lislaam ci Sénégal, waaye lislaam ci àdduna wépp. Nangul ko taxawaayam, mu taxawaayu Sëriñ Tuubaa bu mat sëkk, bu yaatu. Te lépp lu nga xam ne taxawee na ko tey ci diine ji wala ci jaami Yàlla yi, liggéey ko Sëriñ Tuubaa rek moo ko tax mu di ko def, ak jëmmale ko sëriñ bi. Te loola yéen ñëpp na ci bàyyi xel, waaye nag xam naa ni desoo ci ginnaaw yow, yaag sa njaboot. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg lool, di ko ñaanal Yàlla mu wér, waaye di ñaan Yàlla mu yokk sagam ak suturaam, yokk koy ndam, ndax mooy seen ndam yéen ñëpp. Ci ñun de sa ndam rek lañ, mooy sunu ndam. Ñu lay ziyaare bu baax, di la ñaanal Yàlla, sa bëgg Yàlla defal la ko.
Amiin, amiin.
Ziyaar yooyu ak ñaan yi dañ koy wax ci turu njaboot gépp, waaye ci turu mbokk taalibe bi yépp. Ñuy sant Yàlla ndax jataay bii yàgg nañ koo taxawal, yàgg nañ koo amal ci sa kanam. Ñuy ñaan mu yàggaat lool. Pas-pas ak xër ak bëgg a liggéey sëriñ bi ak di dabu sa ngërëm, ndax xam nañ ne bu ñu amee sa ngërëm am ngërëmul Cheikh Moustapha. Loolu rek moo waral jataay bi ak li ko waajal lépp. Mu mel ni jàpp nañu ku fi teewuti xolam a ngi fi, xelam a ngi fi. Liñ ci yéene ba tax di ko amal ñëpp lañ ko yéene. Rafet nañ njort bu baax it ne ñun ñëpp a koy am, ndax bañ ko dalee tef ak léegi it rëccuñu ko. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant, fa sant tàmbalee waaye amut fu mu yem. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, waaye ñu ngi feddali suñu kóllëre ak yow. Di la seereel na it ne ginnaaw bi ñu ñaanee ñëpp nangu ne Sëriñ Tuubaa rek lañ am, Yaay sunu lépp ci sëriñ bi tey ji, yaay sunu lépp ci sëriñ bi. Loolu ñu ngi koy seere mbokk yëpp. Ah, ñu ne suñuy wax du ci gudd, damay sant mbokk taalibe yi rek. Xam naa di leen lim ñoom ñëpp dana ma jafe, waaye nag da ci am ay kilifa ñoo xam ne man nañoo am sax mosuñoo jël sax fii kàddu, waaye ñu leen seere na liggéey bi kenn jiituwu leen ci, te mosuñu cee des ginnaaw ba bis tey bii nañ ca doon doxe ba léegi ñu nga ñi doy doxe. Ñooñu nag suñu mbokki daayira Njaay yi kenn jiituwu leen ci, daayira kër gii kenn jiituwu leen ci, seex si suñu mbokk waa kër sëñ Omar Diop Mbacke, waa Kéré Mbay, waa Daaru Xuddoos sëñ Matar Diop Cump, waa kër sëñ Moustapha Gaye, sëñ Xaadim Gaye, ku mu tudd it xamal ne sa taxawaay yëg nañ ko, ñi ngi koy seere ci kanamu sëriñ bi. Waaye ñu ngi seere ñooñu tey seen tànk ba ñu tàmbali liggéey bi ak suñu jonu tey ji tegguguñ seen tànk benn yoon. Loolu seere yooyu rek laa ci amoon ci lu may def. Li ci des nag dama koy jox mbokk yi ñu eggale ko ci ab soññeente suñu biir. Ah, di sàkku rek nga ñaanal ndax yéene yi rëy na lool, waaye man-man bi néew na. Ñu ñaan nag ginnaaw Yàlla moom buy fay ci yéene lay tàmbalee. Ah, li ñu yéene it nga lijjanti, nga ñaanal ñu ba suñ borom man loonu ko ñu mën ko feeñal. Ñoo ngi nii daal, loolu rek lañu am, amuñu lu suñu jëmm, amuñu lu li ñu am, te boole nañ ko lépp jox la ko ngir jëm Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ngir dabu ngërëmul Cheikh Moustapha rek. Loolu rek mooy suñu yitte, amuñu beneen yitte. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi baalu nit ñëpp ak di leen sargal yéen ñëpp nag fu ci waay mën a nekk ci weeru tell yi jàll, di ñaan Yàlla ñu amaat jotaay yu ëpp yii lool ci kanam. Jërë ngeen jëf.
Te mottali yéene barakatu Cheikhul Khadim di jaarale ci moom sunu nuyoo ci kilifa yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom wan nu kii man gudd fan ci seen jëmm ba di leen mag ñu bàyyi ngeen di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suuf, yal na ngeen ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét bi barakatu Cheikhul Khadim. Di sos suñuy kàddu ci sëñ Ousmane Mbaye, mooy di la sant, di la gërëm, di la ñaanal fu nu toll, ndax sa taxawaay as gor nga, ab jullit nga, taalibe Sëñ Tuubaa nga bu ko gëm te doyloo ko, niru nga li nga doon, yaa ngi fi nga war a nekk. Kon ñoo ngi lay ñaanal ci daraja yi ki nga wuutu, lu Sëñ Tuubaa di fàggul taalibe bu am ngërëm, Yàlla na ko sëriñ bi fàggul ak njaboot gi ñëpp, barakatu Cheikhul Khadim. Di sant bu baax a baax bokki taalibe yi nga xamante ne ni naka jekk noo ànd liggéey bii di ko liggéey te dakkuñu ci dara lu dul sa ngërëm. Te li sëñ Ousmane wax léegi rek mooy ku am sa ngërëm am na ngërëmal sëñ Moodu. Loolu amul lu ñuy nattab la, ndax amul ndox, ndoxum teen la yor. Loolu lu ñu rafet njort la, lu wéru ci ñun te dëggu la. Moo tax ñu feddliwaat sunu laxasaay, fas yéene doon soldaari kër gi, di wut ngërëm ci bépp anam bu ko mag ñi daan wute nag. Di ñaan itam nga ñaanal nu suñu borom jàppandal ñu ko ban am ngërëmal Yàlla, ridan laa suxta baada. Loolu rek mooy suñu yitte, te wa ma dalika ala llahi bi aziz. Ñu ngi la koy ñaan nga ñaanal ñu ko ci darajay barab bi, Ak darajay ki nga wuutu ci barab bi. Di wax bokki taalibe yi nu gën a góorgóorlu, gën a feddliwaat sunu laxasaay. Am na ndimbal ba pare, waaye mën naa gën a dolli ko bu baax a baax, ndax sama waajur daf maa musa nettali ni ma sëñ Moussa daa wax ni ànd gii ngeen ànd ak man, ma nangul leen ko, du seen liggéeyu ndey, du seenu njàmbaar, ndimbalul Yàlla la lu mu leen defal. Kon ci biir ndimbal loolee ca lañ dugg, kon am na ndimbal lu pare, waaye nu doon lay góorgóorlu, doon leen laxasaayuwaat, fas yéene li nu suñ borom jox muy wërsëg ak kàttan ak doole yi saayir, lépp nu def ko ay jumtukaay, liggéey lañu ko ngir wut ngërëm. Te waajur dafa ma doon wax ni ma fas naa yéene su may dem bàmmeel sax bu yëkk ci man wa ca mujj du ko ñee, ndax lu baax ci yaram rek danaa ko jox sëriñ bi. Laxasaay googee rek lan tàkk, te loolu lañ fas yéene. Waaye mu bëgg nu bàyyi xel la sëñ Bay Fallu doon wax. Sëñ Bay Fallu yaay dañuy waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall, kenn ku ne wax ci xalaatam. Sëñ Bay lam àddoo ci wax ja, dañ leen course boo fekkewut mënoo caa jël pee, course boo fekkewut mënoo caa jël pee. Ñu ni waaw, mu ni waaye course bii Babacar fekke bëggu ci deuxième, ba bëgg ñun ñëpp pasteefu sëñ Bay boobee nu àbb ko. Course boobee ñu taxaw nii, sëñ Ahmadou ñii di suñu kilifa, kenn ku ci nekk fexe ni ba ci première bi génn man lay doon. Suñu ko defee rek li mu bëgg lépp dana am, te ak bëggam dana am, te loolu rek la bëgg. Képp kuy jàngale la nga bëgg mooy njaboot gi tari, lu fekk njaboot gi tariwuñ amugoo la la neex, te sunu tari moom mooy nu ne ca kanam rek. Ñu laxasaay bu baax a baax. Di fàttali itam ni rek ni jamono jii liggéeyu jumaa ji lu ko gën a far nekku fi, te kenn ku nekk dégg na ki fi nekkal Sëñ Tuubaa mu yëkkati kàddu, te kàddu ko kii fi nekkal Sëñ Tuubaa mooy seen kàddu ñoom ñi, amuñu geneen kàddu. Ñu jàpp nag ni ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di rëdd dañ ñu mënta ne buñ ko doon làkk ci am ngeer sax ngeer mu ko def amul ci réew mi. Daa xamul tabax, mun ni wax nañ dëgg, xawma ciment waaye xam naa ki may liggéeyal. Njàmbaar googee mu ca taxawaloon feeñal ko ci ba bi jumaa ji di raase mu di ko won gannaaw, taxaw na fii ci buntu kër bi xool jumaa ji tekki ni haza intibaawu amirihi, muy bayit wu ko Sëñ Tuubaa waxoon ci ak nekkam. Amir day soldaar bu jàmbaar bu man li muy def. Sëñ Tuubaa ni ko Amir day ka ko yilifoon daan wax ni boo tëddee ba guddi say noonu yee la, nee na neel pëkk pëkk Amir ba Amir yëg bruit bi nga dem tëri te xam ne la ca war lépp Amir dana ko def, ni ko yaway sama Amir. Moo tax ba mu taxawee xool jumaa ji mu toll fa mu toll mu ne haza intibaawu amirihi, te lam ca teg dañu lii Xadi Mbàkke sax mën na ko àggale, tuddul genn góor, wax na Xadi la wax mën na koo àggale. Loolu nag buñ demaatee ba jamono àgg fii mu àgg tey, kii fi nekkal Sëñ Tuubaa ni lim man lépp dana ko ci def, ma jàpp ni moom kenn wër noo soññu nun, nun noo war a ne ca kanam, ndax nun gasiwuñ carrière. Mag ñi fii lañ daan jóge dox 8 kilomètre di yenu ay xeer di ko indi ci jumaa ji di teg di delluwaat, te booba am na ci ñoo xam ne amuñuy dàll, ngeer la ñuy dagg def ko teeñ takk wut lawtanu caxat takk ko seen tànk di dox mu ruus ba mu jeex ñu daggaat geneen. Am ñoo xamante ni amuñu luñ lekk, waaye ab xiif daw leen tee dem. Sama baay nettali na ne ma ci aynu gi amoon nañ fi ay kan ay pax yoo xamante ni dañ koo gas, suñu waree dëkk bi amuñu dara sax bu mën a rekk seen woon, ñu jukki ca ndox ma sotti ko ca pax ma bëtti ko ba mu bëtti ñu góox ca ba seen kollu fees, ñu jël mbopp ma sooñaat saañaat ko ca ngir bañ dara laal ko, kon na ci seenub liggéey. Bokk yi loolu dalunu, loolu dalunu. Sëñ Mbàkke man naa daa wax ni gars yi luñ denc lañ bëgg, waaye soxla yaa ngi faju, soxla yaa ngi faju. Kon liggéeyu Sëñ Tuubaa bi kenn mënatu koo soññaat. Mag ñi dañ daan bayi gerte, te boobu fas ak machine xewut, ëllëg ak ngoos ngoos lañ doon yor. Dañ daan rooti ndox muñ ca def. Sëñ mën na fi indi ay citerne yu mag ñu gaare ko ci penku jumaa ji, Di topp déeg yi di ko root ngir garder ndox mi. Ñeneen ñi ci des nekk ci biir teen bi ci Modou Fati di jukki ñetti nit, muy Njaxate ak Maam Adama Gueye. Sëñ Mor Fall ba it moo fi jëkkoon ne ginnaaw bi ñu jëlee ko fa ndax àll ju bari ji koy dikkal ak daanu gam daanu woon ca teen ba ngir pasteur bu bari ak bañ liggéey bi taxaw rek. Loolu dañ ko war a doon ci mag ñi, waruñu koy nettali di woon. Giliñ la ko soññ gannaaw la ko jóge, giliñ la ko soññ gannaaw la ko jóge. Mag ñi daan tibbi suuf di ñëw di yor ay palaat di jël. Nee na am na bis boo xam ne sëñ Moussa ci kër sëñ Saliou gi la toog, waa kër sëñ Moussa Mbaye Kéré ñoo aye keroog di tëgg gone ak jigéen ñi. Ne sëñ Moussa ni ndax Yàlla, ndax Yàlla, lu ni woon kenn mënu ko, tey ay gone ki jigéen di ko def. Loolu nag buñ toogee ba tey ñoom ñu yëkkatiwaat ci seen kàddu ni dañoo bëgg a summi mbubb mi sololaat ko meneen mbubb mu gën a méngoo ba keroog jamono dina ko weesal. Ndax keroog ba ko sëñ Fallu julli dañu ko dafa wax sëñ Tuubaa ni ko fii la nu jamono tollale, nu tollale la fi, waaye xam na ni weesu nga ko. Saa yu nu ko jamono weesalee danañ la ko weesale. Ñun ñëpp xam na ni jamono weesale noonu. Ñun ñi fi toog ñëpp noo mën suñuy bàyyi li man ci kàttan am ko ci pexe, suñuy bàyyi amuñu ko woon te ñoo fi def lii. Liggéey bi nag xaalis la laaj, ay cumari amul. Waxuñu yanu ji xeer, waxuñu tibbi suuf, waxuñu rooti, waxuñu yanoo ji ciment ca gaar ba di ko indi fii. Li ñu wax mooy entreprise la ñuy liggéeyloo. Ku ci sa dërëm demut na la wóor ni sa empreinte yi marqué wu ci. Te jumaa ji moom su Sëñ Tuubaa ñaan boromam nee na suñu borom dana nu ma ko yëkkatil te du màbb, taajal ma ko ca pénc ma, te bu ëllëgee ku ci sa jëf demoon da nga bëgg. Sëñ Mbàkke Soxna nag daa wax ni koo xamante ne nii soo jógee doo ko nekk te mën nga na ñàkk ànd, da nga koy soññ bala ngaa jóg. Moo tax ñu yëkkati kàddu ci turu sëñ bi mu dugg seeni nopp ba xam ne ku yaafuus yaa tardé sa bopp, waaye ñoom li ñu war a wax wax nañ ko. Yoon wi du yoonu ay at, yoonu yitte la, yitte yitte rek moo ci maye dara. Loolu bëggoon naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën a bàyyi xel nag bisub sëñ Tuubaa bi di ñëw muy isriina Muharram. Bis boobu yi lañu am, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Lii biñ koy sos loolu rek taxoon ñu sos ko, te it fas nañ yéene nag li fekk noo ngi noyyi moom ca kanam lay jëm. Nu wéet ci ak mu xumb ci lañ yemale. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Nu wéet ci ak mu xumb ci moom lañ ci yemale. Su fekkente ni dara ta ko doon suuxat daal ngir garab gi naat, nangu nan suñ dara jiitu ngir garab gi naat. Loolu bëggoon naa ñëpp bàyyi ko xel ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu sëñ bi sant, te du kuréel buñ ko jox, kër gi ñëpp la nag. Lépp lu sëñ Moussa jaboote, koo xam bu sëñ Moussa amul woon doo am, wala sa yaakaar ci moom nga ko jëmale, na la wóor ni yaa ci génn sa bopp, waaye kenn génnewul ci. Ñun ñëpp la yëg, sunu kilifa ñun ñëpp noo ko war a yem ca kaw. Bu yëkkatee baatam wërta laal suuf, te li mu wax saafarawul, te it man nan ko, man-man baa ngi fi. Saytaane nag daa bari doole. Wa seytaan ya'idukumul faqra, benn yoon lu ñëw ci Alxuraan, te nit ñi moom lañ gën a gëm. 99 yoon suñu borom nee na maa leen gàddul wërsëg te dana leen ko jox, waaye taxul nit ñi gëm ko. Li saytaane wax rek loolu lañ gëm. Seytaan ya'idukumul faqr mooy mi ngi leen di digg ñàkk, te loolu lañ gëm. Kenn ku ci nekk ngi kof kofi, te alal moom lu mu bari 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 bari, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Man amila saalihan nag fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. La Sëñ Tuubaa doon wax, kenn deful kenn dara, kenn deful fi kenn dara, loo waay def sa bopp. Ëllëg daal loo fi ñëwee nit ne la wóor na ba nga koy liggéey yaa ngi toog di ko xool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew.
Njiitul sëñ Ousmane Mbacké.
Ci njiitul sëriñ Ousmane Mbacké.
Muy kilifa daayira Diwaanul Mouridine.
Mi kilifag daairatu Diwaanul Muridin.
Ñu woote.
Ñoom ñi woote.
Ba dajale mbooloo mu toll nii.
Ba dajale mbooloo mu toll nii.
Muy bis biñ daa woote.
Muy bis biñ daa woote.
Ci diirub ay at.
Diirub ay at.
Biñ dekkalee daayira bi ba léegi.
Diirub ba ñu dekkalee daayira bi ba léegi.
Ñu ngi koy woote at mu ne.
Ñi ngi koy woote at mu ne.
Ci bis bi bu ñu waree ba ci ëllëg sa.
Ci bis bii di bu ñu woree ba ci ëllëg sa.
Léegi rek wax dara rek damay ñaan Yàlla.
Nee na moom nag mi ngi ñaan Yàlla.
Ci weeru koor wi ñu jógee, ci barke weeru koor wi ñu jógee.
Ci barkeb weeru koor wii nu jóge.
Lépp lu ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko.
Lépp loo xam ne jëf nañ ko ci jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko.
Ginnaaw loolu.
Ginnaaw loolu.
Maa ngi sant mbooloo mi.
Sëriñ bi ne mi ngi sant mbooloo mi fi teew.
Ci daje bi ñu daje rek war am na lu mu wone.
Daje bii ngeen daje ak nii ngeen daje, nee na am na lum ko won.
Waaw, ab ànd lay tekki.
Te lim ko won mooy ab ànd, mboolem ñi nangoo ànd ñépp daje nañ.
Ak déggoo lay tekki.
Ak déggoo lay tekki.
Bokk pas-pas, bokk fu jëm.
Pas-pasub ñu bokk fu ñu jëm, loolu la mbooloo mii di tekki.
Loolu nag maa ngi leen ci sant, leen ci gërëm.
Sëriñ bi nee na loolu yi nag mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm.
Ndax lu mën a xew, luñ mën a def ak luñ mën a am, lépp lii ko àndandoo mënu ko gënal.
Ndax kat moom nee na lu mën a xew ak lu mën a am, ànd bii ngeen ànd moo ko gënal.
Wane ne kër gi genn kër la.
Saa su ne ngeen di wone ne kër gi genn kër la.
Bokk fu jëm.
Te it ñoo bokk fuñ jëm.
Bokk pas-pas.
Bokk it pas-pas.
Te seytaane bari bari doole.
Te lu seytaane bari bari doole.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Yal na nu ci Yàlla musal.
Ba ànd bi bañ a am sikk.
Ba ànd bi bañ a am sikk.
Di gën a dëgër waxtu wu ne.
Ànd bi di gën a dëgër waxtu wu ne.
Xam ne ànd bi kenn moomu ko.
Ndax it ngeen xam ne ànd bi it kenn moomu ko.
Kër Daaru Xudoos moo ko moom.
Nee na ànd bi këru Daaru Xuddus gee ko moom.
Bu ngeen def Daaru Xudoos ngeen ko defal ak borom Daaru Xudoos.
Nee na bu ngeen ko defee, Daaru Xuddus ngeen ko defal ak borom Daaru Xuddus.
Sëñ Tuuba ak Cheikh Moustapha.
Te borom Daaru Xuddus mooy Serigne Touba, mooy Cheikh Moustapha.
Lii ngeen def rek lañ bëggoon ñoom, ñooñu loolu lañ bëggoon kon.
Nee na taxawaay bii ngeen taxaw, ñoom ñi moom kër gi, lii rek lañ bëggoon.
Kon nag ginnaaw yéen a ngi ci.
Mu ne kon ndegam yéen a ngi ci.
Seen xol sedd na.
Nee na ñoom ñooñee de seen xol sedd na ci lii.
Dañu ñaan rek ngeen gën koo dëgëral.
Nee na mu ngi ñaan nag ngeen gën a dëgëral ànd bi.
Te lu ngeen mën ci sàmm ko, ngeen sàmm ko.
Te lu ngeen mën ci sàmm ko, ngeen sàmm ko.
Ginnaaw loolu it sant nañ leen.
Ginnaaw loolu it mi ngi leen di feddalil ne sant na leen.
Feddali ngërëm li.
Nee na cant googu mi ngi koy booleeg di feddaliwaat ngërëm.
Leen fàttali nag liggéey bii Sëñ Muntaxa woote.
Di leen fàttali it nag liggéey bu mag bii Sëriñ Muntaxa Bachiru woote.
Muy dafa yeesal jumaa ji.
Cheikh Ahmadul Muxtaar nee na mi ngi leen di fàttali liggéey bii Sëriñ Muntaxa woote, muy liggéeyu jumaa ji.
Liggéey bi liggéey bu Sëñ Tuubaa la.
Nee na liggéey la boo xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la.
Sëñ Tuubaa moo ko lim ci li mujj santaane la bokk.
Nee na dafa bokk ci ndigal yi Sëñ Tuubaa mujj santaane.
Mu fonk ko lool.
Te ba mu koy santaane mu fonk lu ko lool.
Ñu ko fi wuutu it ginnaaw bi ñu xam loole.
Ñii ko fa wuutu it gannaaw bi ñu xam fa Sëñ Tuubaa teg liggéey bi.
Ñu gar ci seen bakkan ba mu taxaw.
Ñu daal ciy teg seen bakkan ba mu taxaw.
Te mel ni mën a mel.
Ba mu mel nam war a mel.
Bu ëpp ëpp solo ci jumaa yi ci réew mi yëpp, Sénégal gépp.
Mu dox dox ba doon jumaa joo xam ne tëkkale wuñ ko ak jenn jumaa ci réew mi.
Kon bu ñu demee ba gis de war nañ ko defaraat.
Bu ñu demee àddunay dox ba gis ne war nañ koo gën a feddliwaat.
Te buñ ko defarut.
Te buñ ci taxawut ci noonu.
Leneen mën na cee xew.
Xëy na tabax, ndegam tabax rek la, ay fett fett ki fissure mën na ci am.
Bu yàggee loolu, bu yàggee li indi leneen loo xam ne li liggéey bu rëy lay doon boo xam ne bii.
Te nag ni ko Cheikh Mountakha waxee ne ay fer ak ciment rek la. Kon saa su ne nañuy feddali loola.
Kon nag lu ci waay man ci ndigal yi.
Kon lu ci waay man ci ndigal lool yi.
Na ko ci def.
Sëriñ bi nee na yéen waa kër gi, lu waay man ci ndigal lool yi na ko ci def.
Kenn defut ci yoonu murit lu gën di farata loolu.
Nee na fi mu ne nii benn dërëm demul fenn ci yoonu murid lu gën a farata ndigalal jumaa ji.
Kon nag ñun ñëpp.
Kon nee na nun ñëpp.
Ci waay mën na ko ci def.
Lu ci waay mën na ko def ci liggéeyu jumaa ji Sëñ Muntaxa di yeesallu.
Te xam mooy ndigalu Sëñ Tuubaa.
Nee na mooy ndigalul Sëñ Tuubaa te mooy ndigalam moom mii.
Kon nag ñun ñëpp dañ ci jàpp.
Kon nee na nun ñëpp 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 nan ci moo sa baase jàpp.
Lu ñu mën ñu def ko ci.
Te lu ñu mën nañ ko ci def.
Ba sëñ bi am li mu bëgg.
Ba sëriñ bi am lim bëgg nam ko bëggee.
Kon nag ñu leen sant leen gërëm.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Amiin, nangu leen ñaan wax amiin.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.